Quotidien mu wax ni guerru musóor moo am diggante première dame ak premier ministre. Journal bi ne Mimi dafa jafandu, joxoñ baaraam Marième Faye ne moo ko fi bëgg a jële, ay àndandoowam di bàyyiloo xel Macky Sall yenn yi. Libération ne diggante Macky Sall ak Mimi Touré jeex na. Journal bi ne ay doxalinu yi ànd ak Mimi Touré moo tax Macky Sall xamul lan la koy def jamono ji. Populaire samp laaj moom di wax ni kuy jël ndogal li ci ñoom ñaar, ndax palais jamono ji malaise moo fa am. Journal bi di wax ni ay ponkal dem nañu, mu ngi woon ca kër Mimi ngir wax ak moom. Enquête tamit wax lu ni mel, ne résistance su Mimi jafe-jafe la doon nag ci Macky Sall. Aïssata Tall Sall moom di wax moom it ci enquête ne waa PS jàppale wuñ ko benn yoon ci élection yi. La Tribune ne Mimi Touré nag moom mu ngay tàggoo, gisee na ak ñi ko jege. Journal bi di wax ni bëggul démissionner te Macky Sall premier ministre bu technocrate la bëgg. Journal bi di ñu xamal ni kii di Thierno Ousmane Sy am na liberté provisoire. Laas jox kàddu nag kii di Souleymane Ndéné Ndiaye, muy wax ni ay nit dañu ko daan may 10 million week-end bu ne, waaye tey nag dañu koy daw. Ndéné ne gox yu mag yi nguur gi ñàkk, loolu du lu baax, te moom nag dafa bëgg a wuutu kii di Abdoulaye Wade. Le Soleil moom fësal kàddu waa FMI jëm nag ci plan Sénégal émergent. Ñu wax ni ngir mu am ndam faaw ñu amal ci ay réformes yu mag. Lu jëm ci concours général bi, journal bi di ñu waxal ni Prytanée militaire moo jël école bi gën a baax. Tàggat yaram, ñu njëkkee ko ak waa sport, mu fësal tey match quart de finale France Allemagne, 16h la, te foofu nag ay règlement de compte lay doon. 20h Brésil Colombie. Journal bi ne jongante bu nar a tàng it moo nekk noonu. Ñu jeexalee suñu làmb, moom mu samp laaj ne gannaaw Pikine, Guédiawaye ak Mbour, Joal, ndax couronne roi des arènes dina fanaani Parcelles Assainies? Journal bi ne Bombardier ñeent ñu ngi ci kanamam, muy Modou Lo, Eumeu Sène, Tapha Tine ak.